Asalaamaaleykum suñuy fidèle téléspectateur, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu leen di wax ni désormais di ngeen am seen émission Sàmm Suñu Bopp à partir de chaque semaine. Sàmm suñu bopp nag daanaka jeexal na ay wax, ndax sàmm suñu tey mooy aar suñu ëllëg. Ku ne xam na ni dëkk bi léegi dafa jaxasoo, moo tax tey ñu jéem a waxtaanee ki nga xam ne moo di Adamo ak Kocc Barma, ndax bari nañu jàpp ni kenn nit ki moo joué le rôle di jéem a nax nit ñi, di jéem a tromper nit ñi. Boo leen seetloo, Adamo ba mu commencé génn ci réseaux sociaux yi yàggul. Ki ñu fi njëkkoon xam mooy Kocc Barma, mais war ngeen a seetlu ni ba Adamo génne ba léegi kenn déggatul Kocc Barma fenn. Xëy na Kocc Barma dafa dem ba bësam wàññeeku, riiram wàññeeku, mu doogay toog. Mais ba mu toogee ba léegi ñu ngi gis ki nga xam ne moo di Adamo ci réseaux sociaux yi, ñu naan ko Adamo Boss de Negri. Mi ngi am influence Instagram bi, ci YouTube bi ak fépp ci réseaux sociaux yi, ñëpp ñu ngi koy waxtaanee. Ba tax na direct yi muy def chaque soir nit ñaa ngi fay dem di ko seetaan, te du wax leen lu baax ci gémmiñam. Wax yu ñaaw yooyu muy wax di xaawi sutura nit ñi ba ci star yi, di publier seen vidéo yoo xam ne doo xam fu mu ko jëlee. Lii di ñu fàttali li Kocc Barma daan def ci réseaux sociaux yi, moom it di xam vie privée nit ñi te du kenn du xam information fan la ko jëlee. Moo tax ñu bari jàpp ni Kocc Barma mën na doon Adamo Boss de Negri. Léegi nag dëkk bi jaxasoo na jaxasoo boo xam ni ku ne war naa mën a def attention, xool ci bu baax ki muy dugganteel, ki muy waxanteel, ki muy defal appel vidéo ba ki muy envoyé vidéo, parce que dëkk bi kenn jaratul wóolu, nagam ki nga bokkal ndey ak baay sax des fois mu lay tromper. Kon mbokk yi, ñu war a gën a mën a def attention, xool bu baax lu ñuy def ak lu ñuy wax, ndaxte Adamo vidéo mi publier bari na te kenn xamul fu mu ko jëlee, kenn xamul aussi ñu nekk ci ginnaawam, parce que forcément am na ñu nekk ci ginnaawam di ci wut buzz ak riir pour am xaalis. Léegi nag ñëpp a ngi dem di abonné wu ci page Instagram Adamo pour bëgg a xam live yi muy def, li muy wax ci biir ak li muy publier ci biir, la wax ju ñaaw yi muy génne ci gémmiñam, bépp bonteef boo xam ni nit mën na ko xalaat. Waaye lépp nag ñun ñoo ko may succès boobu, ñun ñoo ko may influence boobu, ndax waruñu dem di abonné wu ci page koo xam ni du def lu baax, du wax lu baax. Ñu dellu si ci Kocc Barma. Ñëpp xam nañ ni Kocc Barma daawul nangoo wane kanamam, kenn xamul turam, kenn xamul santam, waaye ñëpp xam nañ ni sénégalais la aussi, te am na ay contact yu baax yi nga xamante ni si ñoo koy jox bépp information, wala moom mu am capacité informatique, wala ñi muy àndal am ko, bëgg xam vie privée ñëpp. Star yu bari nag publier na leen tey seen ñoom teef, lu ci mel ni message yi ñu doon inventé, wala ay appel vidéo, wala ay vidéo sextape. Mbokk yi, ba tey ma dellu si ne leen def leen très attention ci seen téléphone yi, seen WhatsApp yi, seen Android yi. Coono bu ñu teg tey moo ñu ko yóbbee, ndax ay jamonoy maam li amu fi woon, te boobu ñëpp seetlu nañ ni suñu technologie bi avancé wul woon nii, téléphone portable yi kenn daaw ko yore. Léegi dem na ba kenn amatul jotu waxtaan ak sa famille, toog ak say am di jàmm, say xarit, ñëpp nañuy sëgg seen téléphone. Loolu yëpp di wane ni le monde a évolué. Léegi nag tubaab bi dem na ba xam ni ñun ñu ngi bëgg a méfier wu ci réseaux sociaux yi, mu créé loo xam ne si mooy supprimer définitif, supprimer boo xam ni boo supprimer ci yow maanaam day dem ci keneen ki ne dafa supprimer wu, alors que loolu lépp ay naxe la, ndax informatique ñi ko xam dëgg boo leen laajtee dañ la wax ni dara mënu faa supprimer wu, loo fa dugal ci biir lay des, même bu ñu wanee ni dafa supprimer ëllëg mën naa génnaat. Des fois sax ñi am yenn Android yi mën nañ ko seetlu, di nga supprimer sa photo mu jékki-jékki ñëwaat, da lay leen ni kon bu ñu nee la photo bi supprimer wu na, fan la nekkoon, mi woon ci biir téléphone bi. Donc faites très attention encore une fois. Loolu nag ci ñi nga xam ne dañoo xarañ ci wàllu informatique ci la ñuy profité ngir dugg sa vie privée, des fois di la ci chantage, bu leen nangul jox xaalis ba li ñu bëgg ñu yàqale sa àdduna définitivement. Yenn vie privée yi mën na yàq sa àdduna à vie, ndax bu ñu ko génnee ci yow publier ko ci àdduna bi yépp, dootoo mën a siggeeti xool société bi. Am nañu ciy xaru, am nañu ciy dof, am nañu ciy def leneen loo xam ne te si bëgguñu ko woon. Te ñëpp xam nañ ni ku ne am na sa vie privée, ku nekk am na loo xam ni bëggoo kenn xam ko. Kon nag comme bu ma ñëwee ci liñ doon wax sànq, bu ñu demee bay dooleel influenceurs yooyu noonu di yàq vie privée nit ñi, ñu ngi mettre suñu vie en danger, ndax à tout moment loolu mën na këpp suñu kaw, ñu génneel ñu ay suñu vie privée yoo xam ni yàgg na ba tey mën na am fàtte woon nañ ko mu ñëwaat. Kon nañ def très attention.
Jar na ñu désabonné wu ci page képp koo xam ni du defkat lu baax, ñu désabonné wu ci page am, ndax boo désabonné woo yaa ngi koy wàññil succès. Bu ñu nee sàmm suñu bopp nag, lii lay jariñ, ñu waxtaan ak yéen, xamal leen ni bu dee ndaw yaay ndaw yi ëllëg, bu dee mag tamit yaay doon référence. Te képp ku fi def lu baax doo doon référence, ndax sa way du mës a fay. Donc ñi fi jóge ñëpp ñuy wax seen tur, di leen tuddee école, di leen tuddee lu ne, dafa fekk ne dañoo def lu baax te kenn xameewu leen lu woon lu bon. Seen lépp nëbbu woon na ba ñuy sàngoo suuf. Kon nañu nëbb suñuy jëf, nañu suturaal nit ñi buñ bëggee am sutura tamit, parce que Sénégal seetlu nañu ni léegi sutura amatu fi. Ku ne mi ngi yàkkamti xaawi sutura sa moroom ba mën kaa reetaan, te loolu du lu baax. Ñaawteef yooyu yëpp yi fi am ci réew mi nag moo tax ñu war a def attention. Ndax Adamo ak Kocc Barma bari nañ point en commun yoo xam ni kenn mënu ko laam-laamee ci wàllu def lu bon ak wax lu bon. Moo tax ñu bari xalaat ni ñoom ñaar mën na doon kenn ki, waaye bu mu tax kenn jàppee ni Adamo mën na doon Kocc Barma wala Kocc Barma mën na doon Adamo. Adamo nag mi ngi dugg ci réseaux sociaux yi pour yàq vie wu nit ñi, di wax lu ñaaw ci làmmiñam bi sans autant xalaat ni jeunesse bi ay xale yu ndaw ñu ngi dugg ci réseaux sociaux yi di déglu ak di gis, te tollaguñ ci âge boobu, te loolu day yàq seen jeunesse. Moo tax léegi jeunesse bi ñu bari ñu ngi jubbantiku, te lépp di waralu ko dul wàllu réseaux sociaux yi. Kon nag yéen a war a sàmm seen bopp, sàmm seeni mbokk, sàmm seeni rakk, sàmm seeni doom. Ndax jeunesse bi ñoom ñoo war a jàng, ñoo war a liggéey, ñoom ñoo war a doon màggu réew mi ëllëg. Kon bu ñu fekkee ni dañ leen a bëgg a yàq ci yenn yi nii, ñun bokk waruñu ko nangu. Sénégal nag lay waxal tey, nañu bàyyi di may doole influenceur wala waxkatu lu bon yi, ndax amaluñ njariñ réew mi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax yéen ñi seetaan ci Sénégal TV, di leen jox dig daje ci seen beneen numéro émission Sàmm Suñu Bopp. D'ici là, sàmm leen seen bopp, sàmm seen askan. Jaa ngeen jëf.